Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi teg ko ci suñuy kilifa, Sëriñ El Hadji Takko Mbàkke, feggoog suñu wajur Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke, ak suñu wayjur, suñu soppe ba Chérif Islim Aydara, ñu jotale ko mbooleem ñi teew ci jataay bi. Waaye dañuy nuyu madame le gouverneur ak mboolem ñi mu àndal. Xawma lan mooy ay mbébétam, waaye la ma doon ñaan rek laay ñaanaat. Waxoon naa ko ministre de l'Intérieur, général Jean-Baptiste Tine, ne ko man nga def remaniement fu la neex ci Sénégal, waaye bàyyi ñoog suñu gouverneur. Bi Mouhamadou Bamba Cissé ñëwee, moo wax. Kon nag El Hadji Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur, bàyyi ñoog suñu gouverneur, ndax waa Louga day jéppiwuñu ko. Di nuyu monsieur le maire, di rafetlu dalal gim ñu dalal ak kaddu yu am solo ak fàttali yi nga xam ne yëkkati na ko fi. Di nuyu suñu mag, suñu xarit, monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarr, en même temps conseiller spécial du président Ousmane Sonko. Maa ngi nuyu mbooleem samay naataangoo député yi nga xam ne ñi ngi fi teew ci léegi fi des, mbooleem directeur généraux yi toog sama ginnaaw ak ñi ci kanam. Am na ku naan ma ex yi, waaye du ngeen ex, vous restez directeur général, incha Allah. Di nuyu ñëpp rek, di wax ne mbégte mu rëy la ñuy am, ndax kat fi la lépp doore. Kon nag Mbàkke Baari, wiiri wiiri jaari ndaari. Fii buñ fi toogee di wax tey, dafa fekk ne suñu kilifa nga xam ne li muy xat-xat ak li muy tawat tawat terewul yegg si na fi saafonteeg way juróom Serigne Cheikh Jorel Mbàkke, waaye saafonteeg xaritam, rakkam, jàmbaaram Serigne Cheikh Thioro Mbàkke. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax ne seen doom day li mag ñi naan arrivé na. Yal na ko Yàlla laq fa yàq yeggul, guddal fanam te yeggali ay mbébétam mboog ñi mu àndal ñépp. Président Ousmane Sonko la ñuy jëlee kàddu gi. Fii di Mbàkke Baari, bu ñu fi toogee sañ a wax lenn ci ay njàngat yoo xam ne mën nañ koo jàngat ci maam Borom Touba, ci dem gi mu demoon, waaye ci yoonu murit. Te njàngat lu ca nekk rek, damay jàpp ne kat ci yëngatu yi ñu nekk dañ koo inspiré woo ca foofa. Su ma ko tàmbalee ci souveraineté bi ñuy woote, jàpp naa ni maam Borom Touba woote na souveraineté ca fànn yépp. Ndax li ñuy wax discipline, li ñuy wax solidarité, partage, li ñuy wax financement par de soi, wax dëgg Yàlla jeex na tàkk ci yoonu murit. Te yooyu yépp daa méngoog ñun ki ñu àndal ci wàllum politique woote. Moo tax ñi ñëw fii saa su ne di tànk di taataan ñaan yi ak xel yi ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moo fi rote, di ci mën a inspiré wu ngir mën a.
Tegu ci yoon woowu nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko Sénégal, ngir Sénégal moom boppam, mënal boppam, ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Kon modèle la pour ñun, inspiration la pour ñun, te jàpp naa ne képp koo xamante ne ni yaa ngi di autorité ci réew mi wala yaa ngi yootu dara ci réew mi, war nga cee mën a inspiré woo, ndax loolu kat la suñu mag ñu baax ñi doon xeex. Kon sëriñ di sant, di leen santati, ndax nag métti woon na lool, wéetoon nañ fi lool, waaye fu ñu masaa tourné gis leen suñu wet, te cofeel googu ngeen won ñu ko ba mu yéem ñu. Duma denc di ko fàttali, dañu ma takkal bracelet, mënuma ñëw Jolof. Sëriñ bi waaxu di laajte suñu kër daara, di laajte suñu kër daara ci naaj bu tàng bi, bañ won ko, mu dem ba yegg fa. Xam na ne suñu waa kër kenn newu fa, waaye ñam fa fekk nee na leen dama ñëwoon rek ngir massawu li dal sama doom Alaaji Malick Ndiaye, delluwaat, dellusiwaat Mbàkke Bari. Loolu dafa am lu muy firndeel, te loola tamit xam nañ ne tax na xëy na sacrifice yu bëree bëri def na ko, waaye tamit am na yu bëree bëri warloon teg moom te defuñu ko. Moo tax ñu jàpp ne rek ci cadre jubbanti mënuñu woon a tàmbalee feneen fu dul fii. Kon sëriñ bi dañuy sant rek, di la ñaanal, di sàkku ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye Yàlla rawale suñu projet bi nga xam ne dara taxu ko jóg lu dul réewum Sénégal mu raw, réewum Sénégal mu naat, réewum Sénégal mu tegu ci dëgg, waaye réewum Sénégal boo xam ne li ñëpp bokk ñëpp ci jot, mu raw keem ni projet Maam Borom Touba rawe. Te xam nañ ne bu ngeen ko ñaanee Yàlla mën na ko def, te dina ko def incha allahu rabbi. Kon kàddu yi du gudd ndax guddi na, dañuy wax kàddu yi cant rek jëmale ko ci mboolem sa njaboot ci taxaw gi ñu taxaw. Su ma ko joxee sëñ Fàllu mu jox ko rakkam yépp, ndax gis nañu cofeel gi ñu am ci ñun, gis nañu nit ñi taxawoo, gis nañu nit ñu wonee ne ñun kat doom lañu ci kër gi. Kon baax nañu sant leen ci sa kanam, di sant mbooleem ñi fi teew, ku ñu lim ak ku ñu limut, di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla mu aaral ñu réew mi. Sonko la ñuy jëlee kàddu gi. Fii di Mbàkke Baari, bu ñu fi toogee sañ a wax lenn ci ay njàngat yoo xam ne mën nañ koo jàngat ci maam Borom Touba, ci dem gi mu demoon, waaye ci yoonu murit. Te njàngat lu ca nekk rek damay jàpp ne kat ci yëngatu yi ñu nekk dañ koo inspiré woo ca foofa. Su ma ko tàmbalee ci souveraineté bi ñuy woote, jàpp naa ni maam Borom Touba woote na souveraineté ca fànn yépp. Ndax li ñuy wax discipline, li ñuy wax solidarité partage, li ñuy wax financement par de soi, wax dëgg Yàlla jeex na tàkk ci yoonu murit. Te yooyu yépp daa méngoog ñun ki ñu àndal ci wàllum politique woote. Moo tax ñi ñëw fii saa su ne di tànk di taataan ñaan yi ak xel yi ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moo fi rote, di ci mën a inspiré wu ngir mën a tegu ci yoon woowu nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko Sénégal, ngir Sénégal moom boppam, mënal boppam, ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci.
Kon modèle la pour ñun, inspiration la pour ñun, te jàpp naa ne képp koo xamante ne ni yaa ngi di autorité ci réew mi wala yaa ngi yootu dara ci réew mi, war nga cee mën a inspiré woo, ndax loolu kat la suñu mag ñu baax ñi doon xeex. Kon sëriñ di sant, di leen santati, ndax nag métti woon na lool, wéetoon nañ fi lool, waaye fu ñu masaa tourné gis leen suñu wet, te cofeel googu ngeen won ñu ko ba mu yéem ñu. Duma denc di ko fàttali, dañu ma takkal bracelet, mënuma ñëw Jolof. Sëriñ bi waaxu di laajte suñu kër daara, di laajte suñu kër daara ci naaj bu tàng bi, bañ won ko, mu dem ba yegg fa. Xam na ne suñu waa kër kenn newu fa, waaye ñam fa fekk nee na leen dama ñëwoon rek ngir massawu li dal sama doom Alaaji Malick Ndiaye, delluwaat, dellusiwaat Mbàkke Bari. Loolu dafa am lu muy firndeel, te loola tamit xam nañ ne tax na xëy na sacrifice yu bëree bëri def na ko, waaye tamit am na yu bëree bëri warloon teg moom te defuñu ko. Moo tax ñu jàpp ne rek ci cadre jubbanti mënuñu woon a tàmbalee feneen fu dul fii. Kon sëriñ bi, dañuy sant rek, di la ñaanal, di sàkku ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye Yàlla rawale suñu projet bi nga xam ne dara taxu ko jóg lu dul réewum Sénégal mu raw, réewum Sénégal mu naat, réewum Sénégal mu tegu ci dëgg, waaye réewum Sénégal boo xam ne li ñëpp bokk ñëpp ci jot, mu raw keem ni projet Maam Borom Touba rawe. Te xam nañ ne bu ngeen ko ñaanee, Yàlla mën na ko def, te dina ko def, incha Allahu rabbi. Kon kàddu yi du gudd ndax guddi na. Dañuy wax kàddu yi cant rek jëmale ko ci mboolem sa njaboot, ci taxaw gi ñu taxaw. Su ma ko joxee sëñ Fàllu, mu jox ko rakkam yépp, ndax gis nañu cofeel gi ñu am ci ñun, gis nañu nit ñi taxawoo, gis nañu nit ñu wonee ne ñun kat doom lañu ci kër gi. Kon baax nañu sant leen ci sa kanam, di sant mbooleem ñi fi teew, ku ñu lim ak ku ñu limut, di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla mu aaral ñu réew mi, di ñaan Yàlla suñu kilifa diine yi, mi sëriñ Muntaxa, sëriñ Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi, sëriñ Mamadou Laye, sëriñ Thierno Bachir Tall, sëriñ Mohamed Mahi Niass, Madani Tall, mbooleem kilifa yi fi nekk rek, Yàlla wéral seen, yokk seen fan lool, ndax seen dund gi am na fi njëriñ, waaye téye gi ñu téye réew mi, di ko aar, di ko yiir, lu ñu soxla la. Kon loolu rek moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ndiaye, kàddu yi gàtt na waaye am na solo. Dañuy wéyal jataay bi, jox madame le gouverneur mu yëkkati ay kàddu. Ñi sant waa Sénélec ak waa sapeur pompier ak adjoint gendarmerie, ñëpp, sécurité bi ñëpp rek, presse bi, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Kon.